Vous plaît, na ñëpp dégager devant les caméras.
Waaw, d'accord, dañuy defar rek benn la rek. Waaw, taxaw leen. Waaw, dañuy jël micro sax, mais xaaral, dañuy defar.
Xaaral kol gi ñëw ñu kol ko kaay.
Dama bëgg ñoom ñu organiser seen micro yi ba pare. Micro yi ba pare.
Fii gars yi dinañ ko organiser.
Su ngeen taxawee ci kanamu mbër mi, caméraman yi lan lañ ciy def?
Ceddo. Waaw,
Saay na kenn jël micro yi, na kenn jël micro yi, ñeneen ñëpp dem na.
Ma ne DJ Sama waxal leen wax li.
Gars yi, s'il vous plaît, s'il vous plaît, nañ may presse bu jàkkaarloo ak mbër yi ba mu importance fi ñu toll nii, phase bi ñu toll nii. Léegi ñu ngi war a def nañ ko, il faut dire que ñu écarté, ñu may la presse mu jàkkaarloo ak mbër.
Après gars yi nañ pousse.
Waaw, yow ñëwal, yéen ñaar ñëw leen ngeen def, taxaw leen, yéen ñaar taxaw leen. Léegi yéen ñaar taxaw leen, ñeneen ñi nañ dem si ginnaaw.
Donc de grâce.
Voilà. Léegi c'est bon, c'est bon, c'est bon. Waaw, dem leen.
Gars, ñu jàppoo côté bi, côté bi.
Jox rek ñu posé question. Nañu jox rek ñu posé question. Waaye xaaral, xaaral. Xaaral rek. Waaw, Seyna, xaaral. Xaaral ba gars yi nañ leen waxtaan.
Waaw, fii baax na.
Yéen grand, grand, xoolal fii, ñun amuñu luñ ciy désordre. Xoolal
Gars yi, s'il vous plaît, hein, de grâce. Xam naa Horatio kenn yow, mon ami. Sa taxawaay rafet na. Gars yi, s'il vous plaît, la répétition est pédagogique. Nañu déglu les consignes. Ñu bàyyi la presse avec le lutteur, s'il vous plaît, encore une fois.
Gars yi, léegi on va faire simple, on va faire très simple pour que tout le monde soit servi. Maanaam ñun ñi nga xam ne yoruñu caméra, yoruñu.
Waa Ceddo, Ceddo, ay Ceddo. Ana micro bi? Waa Ceddo, jëlal micro boobu. Baba Ndiaye na joxe micro bi sans fil bi.
Dafa fay quoi, dafa fay, dafa fay. Dañ koy taal.
Déglul ke.
Jàpp si rek, jàpp si rek.
Yes, ok. Ok, c'est bon, aca.
Damay posé question.
Allo, waaw.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi. Diop, ñoo ngi lay nuyu di la siyaar.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, nga jëm ci bis boo xam te nii bis bu am solo la ci sa wàllu làmb, sa digganteeg Liss Ndiago. Nekk nga ci préparation bi, yaakaar naa ne ñu ngi ci dernier réglage yi. Fan la Diop toll ci préparation ba njëkk?
Waaw Makan, ñu ngi lay fay, ah, di sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Mohamed sang-sang yi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, xam nga, di nuyu tamit sama wasila Serigne Mbaye Sy Abdou, di nuyu leeram, xam nga, sëñ Moustapha ak Ma Abdou, di nuyu waa Yëmbal gi fi teew ñëpp, di nuyu autorités yi nga xamante ne ñoo bàyyi seen mbir ñëw teew fii ci bis bi, di nuyu tamit presse en ligne bi, journalistes yi amuñu seen fay, parce que dañuy bàyyi seen añ, bàyyi seen reer, bàyyi seen ndékki ndax mbër, xam nga, mbër jarale lu nekk, ñu siy dégg lu nekk tamit. Ñu ngi leen nuyu au passage, di nuyu tamit les forces de l'ordre yi nga xamante ni ñoo fi nekk, muy renfort bi nga xamante ni mooy semi, ah, di nuyu seen commandant tamit bu baax a baax a baax a baax, commandant Ran Diop, di nuyu commissaire Yëmbal, xam nga, ale maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu tamit commandant bi seen, xam nga, di nuyu élément semi yi, di nuyu élément yi nga xam ne ñoo nekk Yëmbal, comico, xam nga, Malika bi, police Thiaro bi, bépp force de l'ordre fu mu mën a nekk rek, Diop 2 mu ngi lay nuyu, di la jox sa waay bu baax. Di nuyu sama papa Fallou Ndiaye bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy waa Croix-Rouge tamit, ñu ngi leen di fàtte, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu staff Diop 2, di leen wax ne lépp lu fi rafet, lépp lu fi jaar yoon, du ñoo du nekkul mbër mi, staff bi la. Les Amazones de Diop 2 tamit ñu ngi leen nuyu au passage, di leen wax ne lépp lu fi rafet rek, ñoom ñoo bàyyi seen lal yi, bàyyi seen añ ñi, bàyyi seen jabar ñi, bàyyi seen lépp ndax Diop 2 am bis bu rafet rek. Kon ñu ngi leen di santaat, di leen gërëmaat. Di nuyu sama coach Mor Fall, sama turandoo Diop 1. Di nuyu tamit samay xarit, samay am di jàmm, sama waa dëkk, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Waa Louga, di jégalu sama waa koñ, waa Yëmbal yëpp, maa ngi leen di jégalu. Bur bi bëri na, coow li bëri na, bu Diop 2 amee combat kenn du nekk si jàmm. Di jégalu ñëpp. Waaw, di ñaanal jàmm xale yi nga xamante ni 5 ans ba 10 ans lañ toll te Diop 2 la ñuy nooyee, moom la ñuy jàngee wax. Maa ngi nuyu seen yaay, di jégalu seen yaay bu baax a baax, coono ñuy daj, ndax chaque jour ñu envoyé message wala ñu woo ma téléphone si genre yu mel noonu. Xam nga, di nuyu sama booy def soog tamit, di leen ñaanal jàmm, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp. Waaw Makan, su ma ñëwee sa question, muy maanaam fi mu toll nii làmb ji daanaka bu jëf taxawee, wax amatul njëriñ. Te fi mu toll nii mën nañu ci jëf lañ toll, même pas 2 jours da ngay bëre. Kon daanaka waaj nañ ak suñuy mbokk, ànd ak suñuy nit, suñuy am di jàmm, suñuy kóllëre, suñuy papa, suñuy kilifa, suñuy coach. Du ñuy wàlle coach asu au passage, du ñuy wàlle 100% Yëmbal bi yëpp, du ñuy mbëri Yëmbal yi teew si bis bi yëpp, aw ma seen fay. Général Malika ba ci ki ci ba ki ci gën a ndaw muy Diop de, maa ngi nuyu ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di wax Makan, ñun daal waaj nañ ak suñuy mbokk, pare nañ daal, bu doon léegi léegi ñu bëri, incha Allah.
Làmb ji ngeen di ñaari xale yoo xam te ni kenn ku ci ne ci ngay jaare dem ci VIP yi. Ñu gis préparation bi nag, yéen ñaar ñëpp, làmb ji nekk derby, teel a nekk derby. Fan la Diop toll ci préparation bi?
Non, fi mu toll nii préparation amatul, départ amatul, arrivé moo am. Te fi mu toll nii Diop de arrivé na, ni la ko Kanta waxee barki démb rek, amatuñ départ, dañoo arrivé. Te fi mu toll nii arrivé nañ quoi, dañuy xaar bis bu jot rek, incha Allahu rabbi, ñu dem, Yàlla suñu borom may ñu ndam si kàttanu Yàlla, ñu ñëw bégal waa Yëmbal. Te incha Allahu rabbi, li ma mën a garanti waa Yëmbal, teg ko seen loxo, bu demancé si heure bi dinañ bëgg ñoom ñëpp, bu soobee Yàlla suñu borom, incha Allah.
Analyse kat yi ci làmb yëpp, analyse kat yi ci làmb yëpp, bëri bi Diop doo lañ ko jox, mais bu ñu jëlee xeex bi, Liss Ndiago la ñu ko jox.
Xeex moo tax ma jógee Turquie dem France. Kon si préparation yu wóor laa toog, jógee Turquie dafa 2 mois xuma 3 mois, ñëw dem def France dafa un mois. Kon xam nga ne man pare naa si côté bépp.
Est-ce que Diop doo pare na pour dëggal xeex ak Liss Ndiago?
Dépp waaye Makan, bëre xeex lañu wax mbaa nga génn làmb ñu, damay bëre, damay xeex, incha Allahu rabi. Saa bu waxee ma sul ko, bu soobee Yàlla.
Ah.
Waaw.
Lan moo waral jóge Turquie dem France?
Am ay coach, am staff, ñu xool ni Diop de combat bi nii la ko war a préparé. Ma jógee Turquie, ñu yóbbuwaat ma France. Du nuyu waale waa Bordeaux au passage, du nuyu waa Paris, xam nga, parce que dañoo nekk Bordeaux di liggéey ak suñu coach. Nit ñi di jógee fu nekk, moo tax ñun mbëri ñu war a respecté suñu bopp, xam ne ñun ay international lañ. Bordeaux laa nekk, mais nit ñi Lyon lañ doon jógee, ay Nantes, ay Paris, fu nekk di ñëw di seet si, di ma seet si, di seet si général Malika, di seet si yeneen champion, ay Bulldozer, ñëpp. Kon ñun il faut ñu gën a jàppaat làmb, gën a góorgóorlu, ndax làmb moo ñu may loolu yëpp. Di wax ñun daal, Makan, pare nañ si bépp côté, tous les plans pare nañ si. Yàlla rek la ñuy xaar fu mu toll nii.
Mais Diop 2, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Mais nga jël ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago, cooli teel a bari. Avant tout, gars yu bëri dañu doon wax naan Diop 2 Liss Ndiago, bañ koy wax ay at ci ginnaaw. Ba nga jóg, soit bi lu ko waral, xaalis bee bari.